Xam ne moom mooy ak Général bu Daaru, Général bu Daaru ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Lac Rose ñëwagul. Général bu Daaru, waa Baleñ bu Ndaw ngi noonu ndeysaan, Baleñ bu Ndaw ngi noonu ndeysaan. Turandoo jee ko indi moom Baleñ bu Ndaw. Moom nag fii sa Baleñ la waroon a tudd. Waaw, comme ndax comme wala mu ne Baleñ bu Ndaw numéro 2.
Baleñ bu Ndaw wala Baleñ bu Ndaw junior.
Waaw, wala Baleñ bu Ndaw junior. Ndeysaan mi ngi noonu, Général bu Daaru ma nga ne la di def ay débat débam, daa yéex a pare. Général bu Daaru mi ngi noonu ndeysaan, écurie Réseau de Fatick la jógee. Réseau de Fatick fa la jógee ndeysaan. Ndeysaan Babacar Sow maa ngi lay bëggee, sa mbër mi may bëre. Général bu Daaru ma nga ne le ndeysaan. Arona Diop maa ngi lay bëggee. Bébé Lac Rose ñëwagul. Après bu bi jeexee Bébé Lac Rose mooy ñëw. Bébé Lac Rose bu bi jeexee mooy ñëw.
Mën naa yomb ndax bu jëndee suukar, café Touba suukar a ko yor. Bu ko jëndalee suukar mën na koo suukar.
Bu suukaree ba noppi nag.
Bu suukaree ba noppi bu ko neexee tàngal naan.
Ndeysaan sixième combat de la soirée moo nekk noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu.
Partagé loolu gars yi bu jóg.
Ñaari xale yaa ngi noonu. Ci biir géew bi arbitre baa ngi noonu di leen wax règlement yi, lim nangu ak lim bañ. Baleñ bu Ndaw moo ñëwoon ginnaaw noonu. Général bu Daaru moom lañ jàkkaar lool. Attention, Baleñ jël na tànk ba, da koy daan. Waaw waaw, daan na ko. Vite fait bien fait la. Vite fait bien fait la. Vite fait bien fait. Combat bi gaaw na. Nee na ko dañ bëre waat. Turandoo ji lii lay def. Turandoo ji. Turandoo ji.
Wàllu turandoo ba.
Turandoo bi bu bëree bëre bu la daanee. Danaa la ñëw ñi maye waat ko.
Waaw.
Waaye Baleñ bu Ndaw gis naa mu daan bëre daan adversaire bi ñëw ñi maye waat ko. Mais combat bi gaaw na de.
Combat bi gaaw na gars yi.
La ilaha illallah. Combat bi daa gaaw. Prip dip la. Vite fait bien fait la. Vite fait bien fait la. Baleñ bu Ndaw bi am na mais am na ca turandoo ji.
Waaw.
Bu daanee danaa la ñëw ñi maye waat ko.
Waaw.
Waaye gis naa ko mu daan beneen adversaire bi ñëw ñi maye waat Loolu la wax.
Kaa ñu bëriwaat. Xale la.
Turandoo ji loolu lay def.
Xale la.
Maa la ko wax.
Souleymane, combat bi du woon tey combat bi nga xamante ne da koy ñàkk. Parce que si wàllu mobiliser, yéen a gisal seen bopp. Mobiliser na. Te dafa bëgg combat bi fonk ko. Te loolu sax xamul Tribune B. Mu ngi soog a am victoire. Ci sixième combat bi.
Bi lamb ji commencé ba tey.
6-1 pour l'instant. Tribune A moo am 5 victoire. Tribune B Fils de Baleine moo ko soqi. Wax dëgg yàlla. Mais da leen bàyyi Da leen bàyyi xel si tribune yi.
Yow yaay xool yooyu.
Waaw, loolu dañ ciy bàyyi xel.
Rawaan yi da leen si bàyyi xel.
Rawaan yi de ah.
Waaw. Ah, fële la nekk gum. Mais amaana mu toxoo gum parce que kii tijji na ndam.
Mi ngi noonu. Ndeysaan. Fatou Ndiaye Anaconda bëreegul. Anaconda mooy bëree avant grand combat bi. Waa combat baa ngi noonu ndeysaan, combat Baleñ bu Ndaw baa ngi noonu. Bi ndaanaan la. Vite fait bien fait la def. Ay seconde la daan, ay seconde. Ay seconde la daan. Ndeysaan waaye di leen wax ngeen abonné. Partagé live bi. Mu gën a dem ndeysaan ma ngay nuyu sapeur ya. Lii nag ndeysaan ay actes yu rafet la. Xale yi ndeysaan ñu ngi ku bëree pare daan ndeysaan dem nuyu sapeur yi.